Jàngat yu ama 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 am solo ay analyse yu pertinent ni ngeen ko déggee Sa Ndiogou daal ko si def. Mu mel ni ki fi nekkoon njiitum réew, ancien régime bi, dañu tegoon ay deal ak noonu lañ ko mën a waxee, teg seeni système boo xam ne daal daf leen di mën a rawal. Macky Sall tegoon ko, maanaam daf leen rawal bépp njublam boo xam ne tegoon nañ ko rek. Su ko defee seen stratégie bi nga xam ne teg nañ ko daal leen di rëccal. Loolu nag kii di Amadou Ba, dégg ngeen ko, ñëw na si def si ay leeral yu ama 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 am solo, def si analyse, waaye tamit def si ay révélation, gën a leeral sénégalais yi nga xam ne nag ñu ngi teewlu jamono bi Sénégal ni muy doxee ak actualité, waaye tamit li nga xam ne xew na te ñu bari di leen ko nëbbu, def na si ay leeral yu ama am solo. Waaye tamit dégg ngeen Sa Ndiogou saa su ne rek moom analyse yu pertinent la def, lépp loo xam ne lënt na ci sénégalais yi, mu nekk actualité, nit wax ko ci politique bi, mu wax ko ci gouvernement bi, régime bi fi ne woon, lu ci mën di xew, bu ñëwee def ci jàngatam, def ci analyse. Boo ko teewloo da ngay gindeekuwaat bu baax a baax a baax ci politique bi, actualité bi ni muy doxee. Mu nekk jëmm joo xam ne daal mu ngi ñuy leeralal bu baax a baax a baax a baax ay mbir yu ama ama am solo yoo xam ne ay lënt lënt la doon si ñoon. Mbirum OFNAC, dégg ngeen li nga xam ne moom la si Amadou Ba wax, waaye tamit dégg ngeen analyse, jàngat bu am solo bi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daat na ko si def. Nekk mbir yu ama ama am solo. Mu ngi noonu, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su ne. Mu mel ni daal mbir yi ma ngi gën a leer, lu gaa yi yaakaar ne dafay gën a jaxasoo, jamono bi mbir yaa ngi gën a leer. Te aussi tamit jamono bi gis nañ ko ne daal Sénégal mu ngi dox si tànk yu ama amam solo, mu ngi def ay jéego gouvernement bi, surtout si wàllum mbir yi ñu ngi siy wax, mbir yi ma ngi wàññeeku, ñu ngi def daal ay jéego yu ama amam solo yoo xam ne daal ñu bari bari si média yi, comme ni ko gars yi waxee, dañ koy nëbbu wala daal du leen soxal. Dafa mel ni daal ñoom daal état bi lu mu def lu am solo duñ ko faral di génne. Waaye nag ñu si mel ni suñu chaîne bi di Buzz MTV, nekk la chaîne des patriotes, incha Allah lépp lu gouvernement bi teg lu am solo dinañ leen ko dégtal, waaye tamit lépp loo xam ne war nañ koo leeral dinañ leen ko ñëw leeral leen ko, mu nekk ay vidéo lu mën ni doon, incha Allah. Di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Jaa ngeen jëf.